Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk yi groupe Sëriñ Daara yi, seen mbokk Mouhamed Amine Sall moo leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñëw ak yéen ci sunu dars, maanaam tajwid bi ci nujum ak nujum tawaalix, wala boog Ibnu Barri. Ibnu Barri mu gën a siiwee ci ñenn ñi an nujumu tawaali, te fekk an nujumu tawaali sharx bi la. Ñi tolloon ci dars ci madd, baabul madd lañ tolloon, muy xëcc. Waxoon nañ leen ni madd nag dafa am asli, ñu ko ak tabii ak far'i. Maddu tabii waxoon nañ leen ni làkk yëpp ko tolloole, maanaam ni ñuy xëcc baat kaay. Xam nga kaay, waxoo kaay, waxoo kaay, da nga ni kaay, ar gaay. Toogal, waxoo toogal, toogal. Joodo, asi, maanaam ñépp ko tolloo. Léegi nag kon wuute bi mi ngi am ci lay yokk ca lañ cay yokk. Moo tax jàngoon ngeen wa fil mazidi yil xilaafu waqaa wa huwa yakun wasatan wa mushbaa. Maanaam wuute bi mi ngi am ci lay dolleeku ci maddu tabii. Waxoon nañu maddu tabii nag mi ngi amee ci xëcc boo xam ne xëcc ñetti xaraf la, muy alif ak waaw bu damma jiitu ak yaa bu kasra jiitu. Moom la Ibnu Jazari di wax ni fa aliful jawfi wa uxtaaha wa hiyi xurufu maddin lil hawaa'i tantahi. Maanaam aliful jawfi, alif bay nekk ci biir, ci nga xam ci biir lay nekk, ak ñaari mbokkam yi. Ñaari mbokkam yi mooy yan? Waaw boo xam ne damaa ko jiitu ak alif bo ak yaa boo xam ne kasra ko jiitu, comme ni leen ko Ibnu Bari waxe woon. Wuute am na ci, am na ñoo xam dañ koy def wasat, am ñoo xam ne mushba. Comme kon léegi madd tabii da ngay madd boo xam da nga mën ni benn, ñaar. Maddul wasat mutawasit nag benn, ñaar, ñett, ñeent. Mushba mooy benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn. Kon buñ ne nee xasr mooy maddu xarakatayni, xarakatayni mooy maanaam ñaari ñaari xaraka, wala mu nekk wasat ñeenti xaraka, wala mushba nekk sitta xarakaat. Kon maddul mazidi yi wuute am na ci. Waxoon nañ leen ni naafi, buñ ne naafi mooy war sa xaalun. Waxoon nañ leen ni ci ñaari sabab mooy tax mu xëcc mëdd gi. Benn bi mooy almadd li sukun, maanaam waaw bu damma jiitu, yaa bu kasra jiitu ak alif. Bu fekkente ni sukun da cee tegu wala hamza, naafi moom muy war sa xaalun dañ koy xëcc xëcc bu gudd. Waxoon nañ leen tim sukun bu ci sukun tegoo, waaw, maxyaay alayha sawaaf min dabbatin wa ma min dabbatin fi l ard. Maanaam xëcc boo xam ni shadda moo ca tegu nekk ci ab baat, dañ koy tuddee maddun laazimun kalimiyun musaqal. Maanaam madd la boo xam ni bu taqoog la lay sabab madd ga ba pare nekk ci ab baat ñu diisal ko. Mooy bu fekkente ni shadda moo ci tegu. Bu fekkente ni shadda tegu, xanaa ab sukun rek a ci tegu, sukun bu àndul ak shadda, comme anzartahumu, ashfaqtumu, bu boobaa dañ naan maddun laazimun kalimiyun muxaffaf. Maanaam madd la boo xam ni dafa taqoog la sabab madd ga nekk ci ab baat ñu woyofal ko. Loolu waxoon nañ leen ko. Ñaareelu sabab bi nag mooy hamza, ci liy waral ñi xëj gën a guddal mëdd. Moom la Ibnu Bari wax ni aw hamzatin li bu'diha wa thiqali wal xulfu an qaaluuna fi lmunfasili naxwu bima unzila aw ma uxfi li adami lhamzati xaalal waqfi. Maanaam bokkoon ñaareelu sabab bi mooy hamza. Hamza bu fekkente ni bu ñuy wax hamza mooy tikkent, tikkent ah wala i wala u Bu tegoo ci xurufu madd. Xurufu madd nag wax nañ leen ni mooy li ñu tënk ci baatu nuuxiiha. Waaw bu damma jiitu comme nuu, yaa bu kasra jiitu comme xii, alif comme haa. Yooyu bu fekkente ni hamza da cee tegu, dañ koy xëcc xëcc bu gudd, ndax hamza fa muy jóge moo sore. Pour nga mën koo am, fokk nga indi xëcc bu gudd pour mën koo jëli fa mu nekk ca biir. Xam nga tey di boo ne ida jaa nasrullah, ida jaa day mel ne ida jaa rek ngay wax, te Yàlla ida jaa la wax. Kon war nañoo indi baat xaraf bi Yàlla indi, nañ ko indi. Bu doon ñun ñooy waxante nekk, maanaam ida jaa zaydun fa axbir nii, maanaam ida ja, boo ne ida jaa zaydun, waxoo ida jaa a, waaye ne waaye xam nañ li nga bëgg a wax. Yàlla nag comme dafa indi alquran, nañ ko xaraf bu nekk nañ ko génnee fañ ko war a génnee. Moom la Ibnul Jazari waxoon ni wal axdu bi tajwidi xatmun laazimu man lam yujawwidi alquran aathimu li annahu bihi l ilahu anzala wa hakada minhu ilayna wasala. Maanaam tajwid alquran dafa nekk waajib boo xam ne ku ko deful da ngay am bàkkaar, ndax noonu la ko Yàlla wàccee. Kon waxu Yàlla du ni nga ko dégg rek, mais bu dee ñun doomu aadama nag, bu fekkee ba da ngaa mën a yëkkati ay loxo bañ xam li nga wax ba tey baax na, boo mën a yëngal bopp ñu xam li nga wax baax na. Yàlla nag li mu wàccee nañ ko jànge ni mu ko wàccee. Kon nag hamza, comme hamza fa mu jógee dafa sore, kon fokk ñu ñi jëli ko. Nan lañ koy jëlee? Ab guddal xëcc rek. Ndax booy xool léegi hamza mi ngi jógee ci aqsal xalq. Xam nga boo tey ji nañ commencé ci digg làmmiñ. Digg làmmiñ ñetti xaraf ñoo fay génne. Boo bëggee xam fu xaraf ci génne da nga koy sukkoon. Digg làmmiñ ñett ci génne: yaa, jiim, shin. Ay boo nee ay, xoola fi nga koy yëg. Aj, xoola fi nga koy yëg. Ash, ci digg làmmiñ nga koy yëg. Boo yéegee tuuti nag foofa jëm ca biir, kaaf moo fay génne. Xoola ak léegi jóge nga ci làmmiñ, yaa ngi jëm ci xankul aala nag. Ak boo paasee ak boo paasee kaaf jëm ci biir, xaaf moo fay génne. Xoola ak, xoola ak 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 moo ko gën a kawe. Moo tax maanaam ci yenn làkk yi xa buñ ko dee wax sax wala xa ka la ñuy wax, parce que dañoo jege. Waaw, parce que dañuy jegeyoo. Maanaam dangay wax ñoom bu ñu wax xaar ma ni kaar ma, xaar ma fii kaar ma, parce que xa ak ka dañoo jegeyoo. Kon léegi boo paasee ak jëm ca biir, ñaari xaraf ñoo fay génne: xaa ak xayin. Ax, ax, wala aqsal adnal xalq, ñaari xaraf fay génne, xaa ak xayin. Li ndax mooy wàll wi gën a jege gémmiñ, mooy wàll wi gën a jege gémmiñ, parce que put dañ ko séddale ñetti xaaj. Ak adnal xalq, maanaam wàll wi nga xam si moo gën a jege gémmiñ. Wasatul xalq mooy bi nekk ci digg bi. Aqsal xalq nag mooy ba gën a sore. Kon adnal xalq xayin moo fi génne ak xaa. Boo ko bëggee xam nga naan ax ax fi nga koy yëg. Ci digg put nag xaa moo fiy génne ak ayin. Boo ko bëggee xam da ngaan ah ah. Xaraf boo bëgg a xam fu mu génne rek sukun ko. Léegi nag ca biir nag fa put yam ca biir nag, ah hamza moo fay génne ak haa, ah ak ah. Nga xam ni kon comme hamza fa muy génne dafa sore, fokk nag nga ni ida jaa. Xam nga boo guddalee sa xëcc gi, naj rek moo ci des, moo ci te hamza nag dafa ànd ak naj. Ida jaa nasr, nga xam ne tey jii même boo xul tey dala koy forcé. Saa saa malaikatu malaikatu tanazzalul malaikatu. Kon moo tax mu ni aw hamzatin li bu'diha wa thiqali. Kon bokk na ci liy sabab yokk ab xëj hamza li bu'diha, ngir sore gam sore fa muy jóge, wa thiqali ak diis gamu diis.
Moo tax Seydina Ali Abi Talib daan wax naan nahnu alqurashiyina laa nahmiz lawla alquranu nazala bil hamzi. Ñun waa Quraysh duñ hamza biir, waaw, riib tàmmuñu hamza, waaye alquran moo wàccee wàlle hamza. Léegi nag hamza nag léeg-léeg mook xarafu madd bi ñi bokk benn baat, ñi tudde ko maddun waajibun muttasil, parce que ñoom ñaar dañoo de bokk benn baat, comme shaa, jaa, yashaau, malaikatu, malaikatu, ba bépp boo xam ne si rek bi suu i, bi suu i. Léeg bu boobaa dañ ko tuddee maddun waajibun muttasil, parce que xarfu madd bi ak hamza bi ñoo bokk benn baat. Bu fekkee bokkuñu benn baat nag, bu boobaa dañ koy tuddee al maddul munfasil. Maddul munfasil, xam nga tey jii wa fii anfusikum, wa fii anfusikum, qu anfusakum bima unzila. Xam nga qu anfusakum, qu anfusakum, qu baatu boppam la, anfusakum baatu boppam la. Fii anfusikum, fii baatu boppam la, anfusikum baatu boppam la. Kon madd bi, xëcc bi ak hamza bi buñ bokkul benn baat dañ ko tuddee al maddul munfasil. Léegi nag al maddul muttasil, Warsh ak Qaalun d'accord nañ ci ni dañ koy xëcc sitta xarakaat, juróom benni xaraka, juróom benni xaraka. Tanazzalu almalaikatu laa yuhibbu allahu aljahra bissuui min alqawli. Kon hamza bi ak madd gi bokk nañ benn baat. Léegi nag bu boobaa Warsh ak Qaalun dañ ñoo ko tolloole di ko madd, mooy maddun waajibun muttasil. Bu fekkee ne bokkuñu benn baat nag, comme bi ma unzila aw ma uxfiya wala fii anfusikum, bu boobaa maddul munfasil la. Qaalun am na ci ñaari wajh, am na ci madd, am na ci qasr. Moo tax mu ni aw hamzatin li bu'diha wa thiqali, ngir sore gim sore ak diis gi, waaye wal xulfu an qaaluuna fi l munfasili. Comme lu demee nan naxwu bi ma unzila aw ma uxfi li adami l hamzati xaalal waqfi. Boo daan taxaw ci bi ma hamza du fa am, boo daan taxaw qu anfusakum wa fii du am hamza ko. Waaye nag ida jaa am na hamza, boo ci taxawee ida jaa am na hamza, bisuu am na hamza. Kon comme nag maddul munfasil boo doon taxaw ci madd bi hamza gi du ñëw, wa Qaalun am na ci ñaari wajhu, am na ci madd, am na ci xasr. Léegi nag mu am beneen atte, beneen atte bu ñëw. Xam nga Qaalun da ngeen ko jàng ca kanam. Qaalun ñaari hamza yu dend te bokkuñu baat, moom day tashiil xaraf bu njëkk ba lay soppi, hamza bu njëkk ba lay soppi. Warsh hamza bu ñaareel bi lay soppi. Xam nga mina samaa'i, mina samaa'i aayatan, mina samaa'i aayatan. Qaalun danaan mina samaa'i aayatan, mina samaa'i aayatan, wala mina samaa'i aayatan, mina samaa'i aayatan, wala mina samaa'i ila al ardi, mina samaa'i ila al ardi, awliyaahu ulaika, awliyaahu ulaika, mina samaa'i ila al ardi. Kon xataa ida jaa amruna, moom xataa ida jaa amruna lay wax, maanaam ñaari hamza bu ñu dendee, bu ñu dendee te bokkuñu baat, Ñoom ñaar ñëpp ñi fatxa. Xaalun moom benn ba da koy xasaf, day xasaf ban bu mujj ba lay xasaf, bu njëkk ba lay xasaf. Moom tashil moom bu njëkk bi képp la moo ko amal solo. Moom xatta ida jaa amruna, ida jaa ajaluhum, ida jaa ajaluhum awliya ulaika, awliya ulaika, awliya ulaika day tës bu njëkk bi lay tasir, day ñaan awliyaahu ulaika xatta ida jaa amruna, ida jaa ajaluhum. Bu fekkee ne ñoom ñaar dañoo bokk benn, dañoo bokk fatxa, bu boobaa maanaam bu njëkk ba xaalul moom daf koy xasaf. Awliyaahu ulaika, bu boobaa xaalul bu njëkk ba lay tashil. Min assamaa'i ila al ardi, min assamaa'i ila al ardi, bu boobaa xaalun hamza bu njëkk ba lay tashil. Léegi nag waaw, xaalun tey xatta ida jaa amruna, xatta ida jaa amruna, xam nga tey jii nekkatul maddul muttasil ci moom, parce que hamza ba nga xam ne si moo waraloon maddu muttasil tey moom xasaf nañ ko. Awliyaahu ulaika, hamza bi nga xam ne si moo waraloon maddu muttasil xasafuñ ko, mais dañ koo tashil, soppiku na. Min as-samaa'i ila al ardi, ibi bi nga xam ne si moo waraloon maddu muttasil bi moo ko waraloon tey soppiku na. Warsitim wala qad uuxiya, wala qad uuxiya, warsh day mëdd hamza. Xam nga xaaluun ak yeneen jàngkat yépp maanaam bu hamza tegoo ci xarfu mëdd la ñuy xëcc. Warsh nag moom daf cee boole bu hamza bi jiitoo xarfu mëdd moom sax bu boobaa da koy mëdd, da koy mëdd. Maariba, muttakiina, mustahzi'uun yépp, amana, inna alladina amanu, lépp warsh moom daf koy mëdd. Léegi nag wala qad uuxiya, warsh dafa day jël masque ak hamza bi jox ko sukun ni wala qad uuxiya. Kon hamza ba nga xam moo waraloon mëdd bi tey soppi nañ ko. Mina samaa'i aayatan, aayatan daf ko waroon a mëdd parce que hamza moo jiitu xarfu mëdd bi, waaye te hamza bi dafa soppeeku. Qul ii wa rabbi, ii wa rabbi, ii bi daf ko waroon a xëcc parce que daf ko war a xëcc parce que hamza bi moo jiitu mëdd bi. Bu boobaa moom la ñuy wax mëddu badal. Léegi nag hamza yi yëpp dafa soppeeku, maanaam xaalun min assamaahi ila al ard, min assamaahi ila al ardi awliyaahu ulaika xata ida jaa amruna, ida jaa ajaluhum, yii yëpp hamza ga nga xam ne moo war a doon maddu waaji bi soppiku na. Léegi nag ci tajwid bu fekkente ni hamza bi nga xam ne si moo waral maddul muttasil dafa soppeeku, wuute am na ba xam dañuy continuer madd wala duñ continuer madd. Maanaam mina samaa i ilal ardi mooy cosaanu xaalun, mina samaa i ilal ardi. Kon mina samaa i dañ ko war a xëcc xëcc bu gudd parce que maddun waajibun muttasil la, hamza bi ak xarfu madd bi ñoo bokk benn baat, ñoo bokk benn baat. Tey nag mina samaa i bii xaalun dafa tashil hamza bi. Ibnu Bari nag nii wuute am na ba xam xaalun day tashil, day continuer madd ndax donte hamza gi soppeeku na, wala day bàyyi madd bi parce que hamza nekkatu fi. Awliyaa u, awliyaa u, parce que hamza bi ñëw na gannaaw madd, waaye nag bi mu ne bi mu continuer dafa ne awliyaahu ulaika, comme hamza bi soppeeku na, wuute am na ba xam xaalun day continuer madd ndax hamza bi donte soppeeku na, hamza fi nekkoon, wala day bàyyi madd bi parce que hamza bi soppeeku na. Hatta ida jaa amruna, hatta ida jaa amruna, hatta ida jaa Jaa abi hamza bi ci boppam moo warul mëdd bi. Tey nag xasaf na ko, jaa amruna la wax. Ida jaa ajaluhum, ida jaa abi ci boppam moo warul mëdd muttasil bi, mëdd waajib bi, tey xasaf na ko. Ndax day léegi ni yii ci xaalun wuute am na ba xam day continuer di mëdd wala day bàyyi mëdd bi ndax hamza bi dafa soppeeku. War sitim wala qad uuxiya, wala qad uuxiya ilayka la wax. Comme soppi na ba tey wuute am na ba xam moom tam day continuer mëddam ndax donte hamza bi da soppiku na, wala day bàyyi mëdd bi parce que hamza bi dafa changé. Mina samaa'i ayatan, ayatan hamza la, hamza jiitu na mëdd bi waaye hamza bi dañ koo soppi. Léegi ne wuute am na ba xam day continuer wala du continuer. Wal xulfu fil maddi lima taxayyara, wal xulfu fil maddi lima taxayyara. Wuute am na ba tey. Xam nga dañ leen waxoon ni madd bu fekkente ni sukun da cee tegu, sukun da cee tegu dañ koy madd. Wa ulaika humul muflixuun, boo ci teen taxaw muflixuun, xam nga nun gi da nga koo sukun te sukun ñëw na gannaaw waaw, waaye nag sukun boobu du laazim, ndax boo ni woon wa ulaika humul muflixuuna inna alladina, xam nga sukun bi dootu fi nekkati. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, xam nga sukun ñëw na gannaaw xarf mëdd, waaye nag da li nga taxaw a tax, mais wa iyyaka nasta'inu dina boo ko waxoon loolu du ñëw. Alhamdulillahi rabbil alamin, xam nga sukun ñëw na gannaaw xarf mëdd, waaye boo ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim sukun ba doot fa amati. Kon wuute am na ci ñaar. Hamza bi nga xam ne si moo waraloon ñuy xëcc, hamza bu fekkee ne dafa soppeeku ci tashil wala sukun nekk sukun boo xam ne lil waqfi, bu boobaa wuute am na. Ibnu Bari nag nee na man nag mëdd laa gis, wal madd ara wal xulfu fil maddi lima taxayyara wali sukunil waqfi wal madd ara. Man Ibnu Bari daal man mëdd laa gis. Kon xarf xuruful madd, xuruful maddi kañ lañ koy xëcc bu gudd? Mooy bu fekkente ni sukun da cee tegu, na nekk nag sukunu laazim. Moo tax mu ni li saakini laazimi, mais nastain sukun tegu na ci, mais du sukun laazim. Tey ji boo nee nastainu dina sukun ba daal dem. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani boo ko waxee sukun ba daal dem. Wala daalliin nag boo taxawee boo continué yëpp sukun baa nga ca. Kon Ibnu Bari nag ni wuute am na bu fekkente ni hamza bi nga xam moo waral mëdd bi, hamza ba tey dafa soppeeku. Awliyaahu ulaika min assamaahi ila al ardi, min assamaahi ila al ardi, wala qad uxiya wala mana mana. Bu boobaa wuute am na ba xam da ngay continuer mëdd wala da ngay bàyyi mëdd. Ibnu Bari ni wal xulfu fil maddi lima taxayyara wali sukunil waqfi, waaye wal madda ara, ma daal mëdd laa gis. Léegi nag hamza bu fekkente ne tey jii nag dafa jiitu madd gi, dafa jiitu madd gi, bu fekkee dafa ñëw baada xurufil madd wa qabla xurufil maddi, maanaam xuruf madd moo ñëw gannaaw hamza, moo xam hamza ba dafa soppeeku, dafa sax bañ a soppeeku, comme inna alladina amanu raufun rahim mustahzi'un, wala mu soppeeku comme walaqad uhiya min as-samaa'i aayatan quli, lu ci mënti am war si daal am na ci xasru. Maam dañu bu boobaa ulamaa u tajwid ñoom dañ koy xasr. Moo tax wa baadaha hamza gu ñëw gannaaw xurufu madd sabatat, moo xam hamza bi dafa mel na mel sax aw taxayyarat wala mu soppeeku, faqsur na nga ko xasr.
Li jamii al qurra. Waaye nag wa an warshin, jële nañ ci warsh tawassutun ak diggu doomool sabatan sabata boo xam ne sax na. Kon lan la ñuy déggee mooy hamza bu ñëwee gannaaw xarfu madd, bu mu ñëwee gannaaw xarfu madd, kooku moom leer na dañ koy xëcc. Waaye bu fekkente ni nag xarfu madd moo ñëw gannaaw hamza, moo xam hamza ba dafa sax kenn soppiwu ko wala dañ koo soppi, bu boobaa faqsur, faqsur gi mooy qurra yëpp dañ koy xasra. Waaye nag wa an warshin, jëlee nañ ci warsh tawassutun ak diggu doomul sabata bu sax. Moom la Shaatibi wax ni wa ma baada hamzin thaabitin aw muxayyarin fa qasrun wa qad yurwa li warshin mutawala. Wa ma baada hamzin thaabitin aw muxayyarin fa qasrun, maanaam bépp mëdd boo xam ni dafa ñëw gannaaw hamza, moo xam hamza ba dafa sax kenn soppiwu ko wala ñu soppi ko, fa qasrun wa qad yurwa li warshin mutawala wa wassatahu qawmun ka amana haulaai yaalihatan aata lil imaani muthila. Ibnu Bari dafa ni warsh am na ci ñaari anam, am na ci xasru, am na ci tawassut. Shaatibi ni warsh am na ci ñett, am na ci xasru, am na ci tawassut, am na ci tuul. Xam nga fii dafa ni wa baadaha hamza gu maanaam madd bu ñëw gannaaw hamza, sabatat, moo xam hamza ba dafa sax aw taxayarat wala dafa soppiku, faqsur na nga ko xasr li jamii al qurra, warsh ak ñëpp dañ koy xasr. Waaye nag wa an warshin, jële nañ ci warsh nag beneen waju mooy tawassutun sabat. Kon ci Ibnu Barri warsh hamza bu ñëw la jiitu xarfu madd, la jiitu xarfu madd, moo xam inna li comme inna alladina amanu raufun mustahzi'un muttaki'in annabiyin, hamza gu ñëw la jiitu xarfu madd, warsh képp képp moo ci am ñetti waju. Ci Shaatibi nee na am na ci ñetti waju, Ibnu Bari nee na am na ci ñaari waju. Ibnu Bari dafa ni wa baadaha, maanaam hamza gu ñëw gannaaw xurufu madd, sabatat, moo xam hamza ga dafa sax kenn soppiwu ko comme inna alladina amanu, wala taxayarat comme min alsamaai yaayatan, wala quli wa rabbiya, wala qad uxiya, moo xam hamza ga dafa soppeeku wala soppeekul, faqsur na nga ko xasr, bañ koo xëcc, bañ koo xëcc xëcc bu gudd li jamii al qurra, warsh ga ca biir. Waaye nag wa an warshin, jële nañ ci warsh nag tawassutun ak diggu doomal, xëcc ko ñeenti xaraka, sabata boo xam ne sax na. Shaatibi nag dafa ne warsh ñetti anam la ci am. Wa ma baada hamzin saabitin aw muxayyarin fa qasrun wa an warsh wa qad yurwa li warshin mutawala. Aywa, wa wassatahu qawmun, muy misaal nag ka amana haulaai yaalihatan aati wa ala aata lilimaani. Waaw, wa wassatahu qawmun ka amana haulaai yaalihatan aata lilimaani muthila. Kon warsh am na ci ñetti waju ci Shaatibiya, am ci ñaari waju ci Ibnu Barri. Kon yaakaar naa danañ mën a yem foofu. Bu fekkente ni wax ji leer na, mooy warsh daal ak Qaaluun ñoom bu fekkente ni hamza moo ñëw gannaaw xarfu madd, hamza bi moo ñëw gannaaw xarfu madd, xarfu madd bee jiitu hamza bi tegu ci ko ca bokk ñu bokk benn baat bu ñu nekk, warsh ak Qaaluun d'accord nañ ci ni dañ koy xëcc xëcc bu gudd. Bu fekkente ni nag bokkuñu benn baat, warsh moom day continuer di xëcc, Qaaluun am na ci xëcc, am na ci bañ a xëcc. Léegi nag hamza bi nga xam ni moo waraloon madd bi, léeg-léeg mu soppiku ci tashil, léeg-léeg mu soppiku, bu soppiku ci tashil am na ñu wax ni da ngay bàyyi madd ba, da ngay bàyyi mina sama yaayatan, yaayatan comme hamza bi soppi nañ ko yaa, wuute am na ba xam dañuy continuer mëdd wala dañuy bañ a mëdd. Qaalun tim awliyaahu ulaika, parce que awliyaa u bi moo taxoon ñiy mëdd mëdd bu gudd te.
Nag soppi na ko li tashil, bu boobaa xulf am na ci ba xam dañ koy continuer wala duñ koy continuer ci madd. Sukun bi nga xam ne bu tegoo ci xarf madd dañ koy guddal, sukun boobu bu dee sukun waqf rek la, wuute am na ci. Waaye Ibnu Bari nee na man mëdd laa gis. Léegi nag hamza bi bu fekkee ni tey moom moo jiitu xarfu madd, comme amana, mustahzi'un, muttaki'in, bu fekkente ni hamza bi moo jiitu, kooku qurraa yëpp àndandoo nañ ni duñ ko xëcc. Warsh nag am na ci beneen waju, nee na d'accord nag qurraa yi ci bañ koo xëcc, waaye am na ñeneen ñu mu jàngal ñoo xam dañuy def tawassut, maanaam mëdd ko maanaam ñeenti xaraka. Loolu daal lañ amoon luñ ci wax, ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw loolu tamit am na loo xam ne si bëggoon nañ koo leeral gannaaw ba ñu nuyoo ba pare. Loolu sax xam naa ne ci leçon laaj yi lay ñëw. Wax dëgg dañoo ubbi ni képp ku am lu muy laaj na laaj, mais nag dañuy jot ay laaj yoo xam ne wax dëgg nag jarul tardel nit ci bàyyi yeneen i itte. Mooy ñoo xam dañuy nekk ci jeu concours, maanaam concours yi def ci rajo bi, maanaam ñaata saxaaba ñoo demoon ci kii nangam, wala saxaaba sàngam nu mu tudd. Xam nga yooyu laaj nga xam ne dañ la ko laaj pour yow nga jëfandikoo sa xel, pour mën a maanaam nàmm sa xel, pour mën a jëfandikoo, pour mën a jàng, nga dem di ko laaj ko def ko comme masala. Bu boobaa yow lañ soxla woon ci laaj giñ la koy laaj duñ ko am. Tey wax dëgg googu jot amuñu ko nag. Li tax ñi maanaam joxe suñu temps mooy laaj boo xam ne laaj buy jariñ la, nga xam ne lii mënut a ñàkk, nit ki da ko war a xam. Bu ko defee lañ ca xam dañ koy wax, lañ ca xamul ñu gëstu ko. Mais ay laaj yu jeu concours yi moom daanaka moom ñu ciy jégal rek, ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.